Maanaam moom laa bëgg a wax, la ci des ma desal ko, parce que damay bañ. Àdduna, xam nga, dafa am lu am solo, mooy yureeku.
Waaw.
Moo baaxut.
Yureeku.
Yureeku.
Waaw.
Yureeku maanaam toog xam dara rek yuri lépp. Maanaam balaa nga koo xam rek nga xool ko ci saakub ceeb.
Saakub.
Saakub ceeb.
Waaw.
Bu dugg ci kër gi.
Waaw.
Ñaari ponka la koy gàddu. Ñu fonk ko lool. Waaye bu yuri ko Bu yuri ko ba pare.
Dañ koy tarbiyu kañ. Téeleen ko.
Ak gone koy bokk te bu muy ab paja ci pajaas yi la jëm wala ñi def ko ak basan gu ñu la.
Wax nga dëgg.
Moo tax nit toujours
da ngay buy dugg kër gi ñëpp ay kontaan, jàpp leen, téeleen saako bu baax.
Waaye bu Waaw.
Waaye bu yuree ko. Sànni ko yoon, sànni saako
Waaw, moo tax yuriku moom. Mosoo gis saako ceeb bu yuri ko ba noppi ñu koy jàppoo.
C'est vrai, wax nga dëgg.
Waaw, kon nag looloo tax nit moom booy wax toujours da ngay
Da ngay garder.
Bu dee affaire Jéey moom, xam naa pour jeexal, parce que du ma ci waxaat nag, ndax Jéey moom yaakaaruma ne sax nit la ko am solo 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 ba jar di topp naan def na léegi, def na laak, def na lële. Loolu moom amul solo, dañ doon leeral keroog ba turam ñëw rek.
Waaw.
Mais li am solo mooy Jéey. Man mbiram mën naa cee wax tey mu jeex. Bu ko defee kenn ku nekk boo paree li ma wax nga xoolal ko sa bopp.
Waaw, mais li nga il faut nga leer, waaw.
Jéey mi ngi Le 27 avril 1983.
Le 27 avril.
1983.
Ci la Jéey judd.
Ci la Pape Thiène Dieye judd.
Waaw.
Am bac 2003.
2003.
La am bac.
Waaw.
2004, 2005 mu dem Gaston Berger, université Gaston Berger Ndar.
Waaw.
Nekk département anglais, def fa 2 ans.
Waaw.
Dem France 2006 ba 2010. France la ko nekk di jàng.
2006 ba 2010.
2010 la ñibbisi.
Waaw.
Dugg armée 2017, ca début année bi ci la wax ne dafa démissionné. Loolu moom mooy dunduk Jéey, mooy jàngam, mooy jaar-jaaram. Léegi ku bëgg a wàññi nga wàññil sa bopp, boo paree nga xool.
Ndax def na 10 ans.
Waaw, ah non, li ma wax kay, wax naa bi mu juddoo ba fi mu jànge ba ni mu démissionné kay. Wasalaam.
Yow noo xamee juddug Jéey?
Léegi nga man la du ma yureeku, bu may wax dara rek man xam naa ko.
Ah waaw, li nga wax nii de.
Waaw.
2000 kii, ah Jéey de, kon carte d'identité de war na koo wane. Gars yi nañ ko partagé ñu xool, parce que fi mu toll nii li Cheikh Bara wax, man xaw ma kañ la Jéey juddu ak kañ la loolu. Donc le fait que nga wax lii nag, Jéey na partagé carte d'identité. Voilà, Cheikh Bara, kon ñu jóge ci mbir yooyu, parce que tey dañu bëgg a def taf taf, parce que xëlwa gars yi daf leen a yitteel. Tey nañ ñëw ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax mbënn mi, parce que defe naa ni actualité la, wër na Sénégal. Fi mu toll nii mbënn mi bari lool. Noo jàngatee mbënn mi? Chaque année muy répété wu, chaque année muy répété wu, mel ni la ñu defoon daaw ak fa yëf yi jaaroon daaw ak fa mu nekk ren ak dafa mel ni daal dara du changé. Noo gisee mbirum mbënn mi?
Waaw, mbënn mi nag, maanaam li ci am bettul kenn, parce que boo demee ci fépp fu daan taa ci Dakar.
Waaw.
Avant ñi génnee xaalis boobu ñu wax ne def nañ ko ci milliards yooyu, ne def nañ ko ci mbënd mi. Fépp fu daan daa Dakar, boo fa delluwaatee ma ngay taa.
Waaw.
Daaw bi mu nekkee actualité, mu yëngu, ñoom Ousmane Sonko ak opposition bépp, ay Bougane, mooy ba ñoom Bougane di fa dem di def tournée yi ci mbënd ma. Ba état bi génn. Macky Sall sax demoon na fa. Ne day jël ay mesures.
Waaw.
Ba fii may wax ak yow, fa doon taa ca Kër Massar ak fu dul Kër Massar, boo fa demaatee fekk muy taa. Loolu nag du mbënd mi dong. Ñun ñoo yor nguur goo xam ne lépp loo xamante ne dañ koy liggéey, duñ ko def nañ ko war a defee.
Waaw.
Def maa ngi wax léegi kii naan ko Lat Joor buuru ñam ñabal la.
Waaw.
Ñoom liggéeyu ñab ñabal la ñuy def ci lépp lu mën a doon.
Liggéey ñam ñabal.
Ñab ñabal rek.
Lu tax nga
Boo demee ci autoroute bii, gis nga fi gele ki booy bi doon nekk gelongal dee na fi parce que mbaam moo jéggi autoroute bi traversé ko.
Waaw.
Liggéeyu ñam ñabal.
Ñam ñabal.
Fii ne Sénégal amul stade.
Waaw.
Te boo demoon ca Trésor ñu ne la génnee nañ fii xaalis boo xam ne stade lañ ci war a dem defari.
Dëgg la.
Mais bu ñu demee ba defar jot, marché bi buñ koy joxe dañ koy ñab ñabal.
Waaw.
Ki ñu jox marché bi buy defar day ñab ñabal.
Ñab ñabal, waaw, ñab ñabal.
Ñab ñabal googu ma gis nga sunu état bi Macky Sall day ñab ñabal ba ñab ñabal loo xam ne sécurité boppam la.
Muy lan?
Man sécurité boppam, gis nga man biñ nee Biñ nee dañoo jënd avion bu bees, dama ne alhamdulilah, ndax Yàlla am nañ avion bu baax.
Lan la ñab ñabal?
Mais gis nga toogaat nañ tuuti ñu ne avion ba du bees.
Du bu bees.
Wax nañ ko ci journal yi.
Avion bi Macky Sall jënd.
Waaw, ah wax nañ ko ñu ne Du bu bees.
Du bu bees. Ah.
Journaliste bi moom xëy na loolu xam na ko. Léegi nag man loolu bi ma amee, da nga naan mag, da nga naan gis nga ba ci sax suñu police bi ak gendarmerie, gis nga ñu ngi dem jël ay nervi di ci dugal pour ñab ñabal ci ay au lieu ñu dem former, mais dañu ñab ñabal ay nit.
Ñab ñabal, ñab ñabal pour sécurité.
Amul lenn ba ci suñu terre bi, gis nga ko ñab ñabal.
Waaw, miir ba daanu.
Dégg nga.
Ñab ñabal.
Waaw, wax na dëgg.
Lépp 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 lu ñuy def ba ci ba ci ba ci ay élection sax, élection ñab-ñabal la ñuy def.
Ñab ñabal miir baa ngay xob fàq di dem.
Carte d'identité bii nga yor, carte d'identité ñab-ñabal la.
Waaw yi carte d'identité bi ñab ñabal.
Waaw, gisoo piis bi di génn ak yooyu, te amul yaay, amul turu yaay, amul turu baay.
Waaw, piis baa ngay rocceeku waa ñab ñabal.
Ñab-ñabal ñab-ñabal la ñuy def, te moo ne li ñuy defar ne baaxut.
Waaw.
Boo demoon ca budget ba, dañ ko fay génne ne ñi ngi dem defari. Mais defar bi dañuy def aw turu defar boo xam ne inauguration bi rek lañ ci soxla, politiser ko, mais ñab-ñabal lañ koy defaree.
Waaw, loolu la. D'accord.
Boo xoolee, gis nga li ma wax naa la, Macky Sall jamono yee jàll, gis nga fi mu dugg ci ab oto, oto ba sekkuus rek tàkk.
Waaw. Waaw, otom ba.
Voilà, nga man moo tax ma ne la day ñab-ñabal, bay ñab-ñabal loo xam ne ci jëmmi boppam, parce que yow ña maanaam président bu toll ne ab président de la république dugg ci oto, oto ba sekkuus tàkk, mënuñoo def enquête ba xam lii opposition bee fa jaar wala daa am ku bëgg a coup d'état buur bi wala fañ doon jënde, ndax dañoo dem def ci loo xam ne ma ba xam lan la quoi, parce que loolu mënoon naa indi lu nekk, mënoon naa xew.
Oto bi ba. Waaw. Lu ko waral. Waaw. Ah oui.
Gis nga bi loolu amee ba fii may wax ak yow, doo dégg ñu ne la def nañ ci enquête fii.
Lu tax?
Foofa lañ ko lem suul ko.
Lu tax?
Parce que ñab-ñabal, parce que bu fekkonte ne oto bi dañ ko jënde ci service boo xam ne oto lay jaay, su oto bi tàkkee da nga dem ci service boobu wax ak ñoom, service ba dem ci marque oto ba, ka enquête bi yéeg bañ xam qu'est-ce qu'il y a.
Waaw. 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 Lan mooy problème bi?
Yaa ngi dégg?
Dëgg la, waaw.
Parce que man gis naa benn waay boo xam ne Amérique la nekk. Ab téléphone la yoroon, téléphone bi explosé ci loxoom.
Waaw.
Dafa dem porter plainte marque bi, dañ koy fay. Gis naa ko tam Sénégal fii, ku fi yor ay clim, clim yi explosé, marque clim bi la dem plainte leen, ñu topp ko ba Chine, bañ mujj dañ koo fay. Yaa ngi dégg? Waaye bu dee ñun suñ président dafa dugg ci oto, oto ba tàkk, mënut a taxaw, ñu tijjil ko enquête.
Waaw.
Problème bi xam nga fan la nekk? Mooy njëndum ñam-ñabal la ko jëndoon. Jëndewu ko ci service.
Jëndewul oto ba ci service.
Waaw, bu ko jëndoon kay ñi tëjji ko. Man de loolu laa xalaat.
Fu mu ko jëndee? Bu ko jëndewul service?
Ah, dooma xam nga doo xam fu mu ko jënde, waaye doomam day jaay oto moom.
Oto président. Kan? Amadou.
Waaw, day jaay oto, loolu ñëpp xam nañ ko.
Day jaay oto.
Bu dee doomam day jaay oto, ah, xawma de walla, waaye nag xel day xalaat de.
Mbaadu moo ko jaay? Moo ko jaay.
Mais daal li wóor mooy du oto boo xam ne njëndin wa jaar na yoon.
Ah.
Bu njëndin wa jaaroon yoon, dañuy mën a dem def procédure enquête. Mais bu jënd gi jaarut yoon, booy tijjee, bu fekkee sa dooma la ko jaay, dama ne bu fekkee nag sa doom moo la jaay, mais doo tijjee enquête, parce que boo tijjee enquête bi rek, yow kenn du waxati waxe oto bi, mais lu tax ngay jënde fii oto lañ lay wax ci en tant que président.
Waaw. Waaw. D'accord.
Loolu mooy suñu problème, mooy ñam-ñabal gii moom moo yàq.
Léegi dellusil ci ñu ñab-ñabal kii. Waaw.
Te boo xoolee preuve bi ma lay wax mooy fu mel ne Touba ca kanam tey, heure bii daaw Touba, déedéet, ñoom dañoo liggéey, parce que daaw Touba bari na bërëb yoo xam ne tey da doon taa, fu mel ne Kër Sëñ Ñaan Jóob, fu mel ne Tokkoor ba, fu mel ne ñaari étage ak station sel ba nekk ci yoonu Mbàkke ak boori Sexaw ga.
Waaw. Touba ca kanam dañuy ñab-ñabal. Waaw. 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 Waaw.
Juróomi bërëb yi ñoo ëppoon ndox ci Touba. Tey boo fa taxawoon nii, bu tawee du def 20 minutes doo fa gisati benn fepp ndox, te ab daayira képp lañ.
Touba non, defal naa Touba ca kanam. Gars yi nee nañ, techniciens yi nee nañ, Cheikh Bara, ñoom ñoo jaxasee tiwo yi ba sax inondation bii am ñi ngi koy jiinante. Nee nañ Touba ca kanam ñoom du ñu technicien, dañuy ñëw sol caay rek daan nekk wàqil fee wàqil fële.
Xam nga, déedéet, déedéet, déedéet. Waaw, loolu
Waaw, loolu tamit war na leer.
nag ñu bari dañ ciy juum, parce que Touba ca kanam bu ñu defaree ba pare, man Touba ca kanam xam naa ci dara, parce que technique yow loolu nga wax ne ay caaya la ñuy sol, Touba ca kanam ay technicien ONAS yu qualifié yoo xam ne liggéey yi gën a mag Sénégal ñoo ko defar.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñoom ñoo nekk Touba, ñi leen di fay, ñu ñuy liggéeyal.
Waaw.
Pour ma wax la ci benn preuve boo xam ne tey laa la koy wax, ku ñuy wax Baye Socé mooy nekk technicien ONAS, moo jiite woon ONAS bu Ndar.
Waaw. Waaw.
Sama biir kër la dëkk, man maa ko hébergé. Moo dama lay wax rek, technicien yi nga xam ne maanaam ñoom dañuy ñëw di ànd ak Touba ca kanam, nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey bi, man sama biir kër la ñuy yeewoo depuis at.
Bàyyi kan? Waaw. Te technicien yi Touba sa kanam yi
Baye ba man koy wax naa la tur yi, Baye Socé ak ñi ma àndal ñëpp, sama biir kër depuis at at at.
sa kër lañ nekk. Waaye léegi tuuma yooyu ñu jël teg ko ci seen kaw ñoom la, léegi loolu nu mu demee?
Waaw, loolu nag ñu xamul moo koy wax depuis at. Dama ne la at at ak lu topp, technicien yi ONAS yi ñëw Touba ci Touba ngir defar, ànd ak Touba ca kanam liggéey bi nga xam ne ñoom ñooy techniciens yi, ñooy wax ne def leen li ñu def ko.
Kon loolu war nañ ko leeral da ñoom. Waaw. Waaw.
Man sama biir kër, man mii di wax ak yow, lañ dëkk depuis at ak lu topp, ñi ngi foofu, fa la ñuy fanaan.
Waaw. Sa biir kër lañ dëkk. Waaw.
Kon xam nga man xam naa ne liggéey bi noonu ñu ko waxee ne ay caaya la ñuy sol, defuñu loolu, mais ay techniciens lañ jël ànd ak ñoom ñuy liggéey.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ba pare liggéey bi bi mu paree dañ koy jël jébbal ko ONAS.
Waaw.
Comprendre nga li ma la wax?
Waaw.
Bu doon dañoo defar ndox, dañuy dem jébbal ko ka yor wàllu ndox ma ca Touba.
Ona. Waaw.
Bu dee dañoo defar dara, dañuy dem jébbal ko ka yor loolu.
Waaw.
ONAS ñoo ko yor. Xëy na nag am na ay non, dafa am ay raccordement yu ndaw yoo xam ne maanaam bu dee raccordement yooyu nga wax, ñetti raccordement la.
Kon léegi lu tax ñu leen koy tuumaal ñoom affaire boobu? Waaw. Waaw.
Man lépp dama koy xam parce que damay toog ak ñoom toujours, bu ma demee kër ga di waxtaan ak ñoom.
Waaw.
Ñetti tuyau lañ branché mu jëm foofu. Xëy na ca bassin de rotation ba nekk ca gaar bu mag, Moom lañ waroon a entretien, te loolu ONAS ko waroon a def.
Ñetti tiwo.
Entretien wuñ ko ba taw bi bett leen. Mais li ma wóor mooy daal Touba ca kanam moom, 50% ci mbedd waa Touba ngi may dégg.
Waaw.
50% ci mbedd ya daan taa Touba.
Waaw, taawatul.
Boo fa demee taawatut.
Ah, war nañ cee gaaw de parce que
Toq ndox, toq ndox laa wax de, doo ko fa gis. Wóor na ma ne bu ñu defaatee beneen effort bu tolloog bi ñu defoon, maa ngi leen di ñaan nag bu ñu bàyyi. Bu ñu defaatee effort bu toll noonu, dañuy réussir, Touba du amati taataa. Ñu réussir loo xam ne ab daayira bu demee mën a def di ko réussir, nga mën ne preuve yaa ngi nii. Ab état war naa mën a def 100%. Bu demee nag ba état moom mënta def 5% ci mbënn mi, ab daayira ñëw di réussir loo xamante ne ñoom mënuñu ko.
Waaw. Waaw, loolu waaw, daayira ba jar naa tàcc.
Loolu mooy li ma wax, mooy manque volonté rek moo fi nekk.
Waaw, daayira ba jar.
Waaw.
Cheikh Bara, li nga wax nii dafa am solo parce que bu ñu demee ba ab daayira liggéey lu toll noonu ca Touba, ñu gis état daal di taxaw fii ci Kër Massar ba nëga ni munta lijjanti problème bi, loolu problème la. Donc Touba ca kanam ñi ngi leen di féliciter ci taxawaay boobu nga xam ne bi amal nañ ko. Vraiment di lay wax ni ñu gën a góorgóorlu parce que ñu ñàkk ñi ngi waajal màggal gi te bugguñu ndox ne fa na lépp daa dee leer. Donc ñu ngi leen koy wax. Mais Cheikh Bara, dañuy ñëw ci li nga xamante ni bii nag, parce que temps baa ngi dem, ñu ñëw ci Ousmane Sonko, parti yi daw seey ci Ousmane Sonko ànd ak moom. Noo jàngatee mbir moomu?
Waaw, loolu mën nañoo wax am na ay jàngat yu bari. Parce que mën ngaa taxaw nga ne parti yi, est-ce que ay parti yu am nit lañ?
Waaw.
Est-ce que bu ñu ñëwee dugg ci Sonko dañ koy indil ay nit? Loolu xëy na mën ngaa bañ a wax ne aspect boobu la amee solo. Parce que yaakaaruma ne bokk wala wan bokk. Parti yooyu jàpp naa ne parti yu bariwul ay militant lañ ci li ma jàpp.
Yu bariwul ay militant.
Waaw, loolu laa jàpp te yaakaar naa looloo nekk nag. Parce que tey mi ngi mel ne parti ñoom maître El Hadj Diouf yi rek, lu ci baree bari daanaka bu weesoo leader bi ke ca topp, mënoo cee xamaat seen militants yi duñ bari, doo ko xam bokk.
Waaw.
Waaye bu dee ci côté politique, parti bu toll ne Pastef sosu bari ki démb, Ousmane Sonko jiite ko, ay moroomi parteem wala parti yu ko njëkk a juddu fuuf ñëw na observé Pastef ba nangoo jël seen bopp ñëw dugal ci, nangoo allié ak moom rek.
Waaw. Waaw.
Dèjà kooku dafa am lu muy jur, rawatina ñu nangoo seey. Loolu exemple bi ma la ciy jox mooy soo jëloon tey lu mel ne Macky Sall tey, nga xam ne da ngay gis buy fal gouvernement, day jël ay ministère jox PS, jël ay ministère jox AFP, jël ay palace ensemble jox leen, ba ci ay maires yi sax dañu leen di daggal seeni maires yi.
Waaw. Waaw.
Te pourtant ñoom seeyuñu de, dañoo ñëw def allié.
Waaw.
Est-ce que ay nit moo tax Macky Sall nangoo daggal ñooñu ay kii ay poste?
Ay ñooñu ay parti yu mag lañ.
Déedéet, ay parti yu mag.
Waaw.
Mais PS, bu fekkee PS boo xam ne Ousmane Tanor Dieng dem na, Khalifa Sall dagg dem, Barthélémy dagg dem, Bamba Fall dagg dem.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg? Loolu war naa bu doon ay nit lay calculer, bu doon bëgg ay nit moo tax ñu ànd ak ñoom, da nga gis mu wàññi ci cër yëm leen doon jox. Mais daf koy def ngir indil parti moom crédibilité.
Crédibilité. Waaw, crédibilité.
Crédibilité boo xamante ne parti bee daf ko am, nga ñëw dolli kooku.
Waaw.
Boo ko xoolee AFP, ñas ma ko yoroon dem na. Ñoom Malick Gakou ñii ñëpp fa lañ dagge. Ba ci ñoom gumbalaak ñu bari.
Waaw.
Boo xoolee bu doon ay nit dong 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 dong, ah du lii. Bu fekkonte ne ay nit mooy tax nit di jël ab parti di ànd ak moom, Macky Sall du allié ak El Hadj Diouf, ak maître El Hadj Diouf ak yenn parti yu baree bari yoo xam ne benn député mënuñu ko am.
Doole ak laaj. Ah, waaw. Waaw, El Hadj, waaw.
Mais crédibilité parti bi dafa bokk ci ñu ne nangami parti kat ñoo ay nit ñoo xam ne am nañ crédibilité am parti ci Sénégal, nangu nañ sama mbir.
Ñëw nañ. Waaw.
Rawatina nag benn parti boo xam ne ku mat a seetlu la, parce que gis naa ci ndaw soosu sant Fall ak nu mu tuddati RND bu Cheikh Anta Diop.
Muy ban? RND.
Xam nga parti boo xam ne Cheikh Anta ko sanc, lu ndaw.
Waaw, RND, waaw. Waaw. Ana Madior Diouf moom, fu mu ci nekkati léegi?
No xam nga pa RND bi ko Cheikh Anta yore après dafa toj.
Waaw.
Dafa toj ay yooni yoon.
Waaw, dafa tas, waaw, dafa toj, waaw.
Parce que dafa njëkk a toj, Babacar Niang génn def PPL, ci la ñoom PMP xaw ma PLP.
Waaw. PLP. Waaw, PLP. Waaw, Babacar Niang.
Babacar Niang, ci la ñoom Abdou Fall moomu, Abdou Fall bu HLM topp ci, ñu jël benn branche.
Bokkoon, waaw, fa la nekkoon.
Mu doxaat ba dugg ci loxo yi Madior Diouf, mooy papa yi Ndella Madior, jóge fi doxaat ba dugg ci tey mi ngi nii, moom moo ñëw seey ci Sonko.
Waaw, Ndeela, waaw.
Tax xam nga parti RND mooy bu Cheikh Anta, non seulement parti politique la, mais dafa am idéologie.
Waaw. Waaw, idéologie, waaw.
Cheikh Anta kenn du bokk ci partem te fekk ne nekkoo ab patriote.
Nekkoo patriote, dëgg la.
Kenn du bokk ci partem te fekk gëmoo Afrique. Il faut léegi da ngay gëm Afrique pour mën a nekk ak Cheikh Anta.
Waaw.
Parce que yemul ci politique nii, mais dafa am yeneen idéologie.
Waaw. Da ngay nekk panafricaniste.
Cheikh Anta man gis naa nit ñoo xam ne daanaka yonant lañ ko jàppe. Kay ku mel ne ay Théophile Obenga.
Waaw.
Ñooñu Cheikh Anta ñoom booy wax yonent niñ teg yonent ñun maqaama mi ñu ko teg ñoom moom lañ ko teg.
Waaw. Fa lañ yóbbu Seex Anta.
Te partout Afrique ñu baree bari dañ koy teg Cheikh Anta.
Mhm.
Léegi ñooñu bu ñu mënee seet Sonko ñëw ne que dañuy allié ak yow, loolu baax na ak Sonko.
Mhm.
Mais li ci ëpp solo tamit mooy ca gannaaw tuuti da nga daan gis nit ñi dañuy ñëw nangoo allié, bu jeexee ñu dem.
Waaw. Mhm. Waaw. Mhm.
Mais tey jógee nañ ci événement mars, Sonko taxaw, nga gis ay moroomi partem ñëw dugg seey.
Waaw.
C'est parce que ñoom jàpp nañ ne Sonko dina nekk président.
Waaw.
Kenn duggul ci nit pour ngeen dem opposé wu.
Waaw, pour nga opposé wu déedéet.
Dañoo calculer ba jàpp ne kii kat mën naa nekk président de la république.
Mhm. Mhm.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñoom ñoo tax ñoom ñu nangoo ñëw dugg.
Mhm.
Kon déjà Sonko ci mars, ginnaaw mars ak léegi lim ci réussir mën nañ cee boole di xeeñ président.
Mhm. Mhm.
Xam nga li ma la wax?
Mais am na parti yuy dugg tamit par yenn saa yi di yëglu pour dem ci beneen parti pour wuti wuy Macky.
Non, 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 ñooñu dañoo ñëw seey seey.
Loolu mën na. Mhm.
Am na ci ñaari parti, ñaari affaire daal mooy dina am ay nit yoo xam ne Sonko mënoon naa am ay nit ba pare idéologie bi.
Mhm. Mhm.
Ñooñu bu ñu ñëwee dañ koy gën a dëgëral, rawatina RND.
D'accord.
Am na ay nit ñoo xam ne mën nañ ko wëral ci plateau yi di toog di gën a waxtaan ak nit ñi.
Mhm. Waaw.
Am nañ ay nit ñoo xam ne tout aussi bu Sonko xeeñul woon président de la république duñ mës a ñëw di ànd ak moom.
Duñ ñëw. D'accord.
Voilà.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, jàngat bi am na solo macha allah. Tënk nañ li nga xamante ne bii moom la ñuy wax actualité bi. La nga wax ci mbirum parti ak yooyu tamit am na solo, ak tamit lu jëm ci wàllu mbënn mi di wax ni gars yi nañ jéem a góorgóorlu mel ni Touba ca kanam macha allah. Ñu ngi leen di féliciter ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñoo ngi koy foofu ca Touba, nañ ko gën a yaatal. Cheikh Bara, li nga dese bariwut.
Ñaata minute laa am?
Temps bi xoj nañu, waaye nañ dugg rek ci kii bi.
Am naa lu mat 10 minutes.
Matu ko, 7 minutes la. Léegi Cheikh Bara, ñëwal tey ci li nga xam ni moom la ñuy wax wàllu xëlwa.
Waaw, baax na.
Xëlwa nga nekkoon léegi, bu ko defee nga faram fàcceel ñu xëlwa.
Waaw, ñu tey waaw kon tey Pape Dione neewoon na ba ñëwee ma joxewaat numéro bi pour affaire ndomba ya.
Waaw. Ndomba yi, waaw.
977.
Mhm.
Waaye nu mu tuddati?
Cheikh Bara, bés boo fi juumee ba joxe fi numéro baaj benn waay waaja fële lay toog yor jënd ay ndomba teg.
Moom laay loolu laay ragal. Xaaral ma jox la ko.
Lii fi la bët mën a yem, lekk cere ba fàtte ndomba yi.
Non, ni ngi nii 984 74 63.
Waaw. 77.
984 14 63.
Waaw, 60. Waaw, 74 63, waaw.
Waaw, 77 984 74 63 pour ay affaire ndombay tulya loolu la, parce que ñu bari dañ koy wax waaw.
Voilà. Waaw. Loolu mooy pour ndomba tul yi. Waaw. Bu fa kenn woote di wax ay fans club ak ay kii ak yooyu. Waaw.
Léegi nag bu ko defee ci une minute rek nga may ma ñu wala 5 minutes yi des kon nu waxtaan ci li jëm ci wàllu xalwa.
Waaw. Waaw.
Xalwa nag boo ko waxee rek maanaam turu suñ borom ñëw na, parce que tamit pour fàttali nit ñi ne ñaan Yàlla wala boo faj aajo ci mbirum ñaan nga xam ne da nga naan damay ñaan lu ji ci yii rek la mën a tegu.
Aywa. Mhm. Waaw. Mhm. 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 Waaw.
Mooy da ngay am sunguf walay reen yoo xam ne da nga koo xam mu man dara, nga xam ne dañ naan sunguf yi day dindi tële, day dindi tëju, wala sunguf yi day dindi ay rab, wala sunguf yi day maye bayre.
Mhm. Mhm. Waaw. Mhm.
Comme ni ma ko daan leerale ci ñetti sunguf yooyu ñuy joxe, mooy sunguf su xonq, sunguf su weex, sunguf su wert.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bu xonq bi li muy def mooy dindi ay cat, bu weex bi li muy def mooy maye wërsëg, bu wert bi mooy maye bayre ak ay mbirum ubbeeku ci wàllu ay matériel ak jigéen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Comme noonu ma ko leerale woon. Wala nga yor lu mel ne ay jalang.
Waaw.
Jalang jalang dafa nekk loo xam ne da ngay mooy ñi nga xam ne dañuy yor ay xàmb di ko tuural deret ak yu mel noonu.
Waaw. Mhm. Waaw. Mhm.
Kooku tamit bu yàggee dafay am benn énergie boo xam ne sa digganteeg jinne yi da nga ciy mën a sukkandiku di faj aajo.
Waaw. Mhm.
Mooy ñi nga gis ñi naan ay sàngara di def yooyu.
Waaw. Waaw.
Am na ci ñoo xam ne liñ la wax ci seen jalang yi du dañ. Xawma dagan ak araam, waaye moom bu dee faj aajo moom am na ñu ko ciy def ci jalang.
Mhm. Waaw. Mhm.
Donte ñun loolu du suñu affaire, waaye nag dañ koy reconnaître.
Waaw.
Wala boog nga bind aaye alxuraan jox nit mu sangutu wala dara.
Mhm. Mhm.
Su weesoo loolu nag kurus dafa bokk ci li nga xam ne nag mooy faj aajo.
Kurus. Mhm.
Mooy nga yor turu Yàlla di ko sikar.
Waaw.
Su ko defee nag sikar soosu nag ti soññiwaat nit ñi tamit tuuti sax ñu xam ne kurus tamit du faj aajo kepp, waaye dafay dox diggante nit ki ak suñu borom subhanahu wa taala.
Mhm. Mhm.
Parce que doomu aadama Yàlla moo ko bind ci kawe dong la bëgg.
Waaw.
Kawe.
Kawe, waaw.
Ginnaaw bi mu bëggee kawe googu nag, kawe nit mënut a jekki-jekki rek def ko.
Na lay, waaw, mënta ne.
Faw boo bëggee kawe, maanaam da ngay fexe ba sa xol kawe. Mooy sa xol day ëmb diine.
Mhm. Mhm.
Bu ëmbee diine rek da ngay am xol bu kawe.
Waaw. Mhm.
Sa xol bu kawee, soo liggéeyee tuuti, maanaam bu sa xol kawee rek, boo nee dann ab diir rek, da ngay daal di gis sa xel kawe.
Sa xel kawe.
Sa xel bu kawee, sa xalaat day tàmbalee kawe. Xalaat yu kawe indi gis-gis yu kawe. Gis nga nit ki xolam kawe, xalaatam kawe, ay gis-gisam kawe, day jékki-jékki rek def nit ku kawe.
Day nekk
Voilà. Loolu nag maanaam pratiquer jaamu Yàlla moo koy def doomu aadama.
Moo koy def doomu aadama.
Suufe gi doomu aadama di daw, ñàkk a pratiquer jaamu Yàlla moo ko koy indil.
Moo koy indi suuf.
Misaal mooy yonent yi dañoo nekk ca kaw. Saytaane nekk ci suuf, doomu aadama nekk ci diggante bi. Suñ borom jox ko ay pratique ngir mu mën a yéeg ci jikko di fekk yonent yi.
Waaw.
Su jàppee pratique yi day yéeg di fekk yonent yi. Su bàyyee pratique yi day wàcc di fekk saytaane.
Fekk seytaane.
Noonu la demee. Bari na nit jikko jum def, wala fen gum fen, wala jëw gum jëw, wala soxor, wala añaan. Soo ko seetee, soo ko toppoon ab journée, da ngay gis ne kii kat dafa sori pratique yi, moo tax moom dafa sori suñu borom.
Waaw, moo fen boobu dee ko rafetal di wax naan bu kunkaande gum kunkaande.
Voilà. Waaw, fen moom fen wolof la.
Waaw, non, damay wax ngay wax kunkaande gum kunkaande rek, waaw.
Léegi bu ko defee nga gis nit tamit nga jëflanteeg moom mu yor jikko ju kawe, nga ne waa kii ni jikko ji kawe.
Waaw. Waaw.
Soo ko toppoon tuuti da ngay fekk ne ku denc diine la, di pratiquer diine, moo tax moom jikkoom dafay kawe.
Macha Allah, waaw.
Kon loolu nit ñi bàyyi ko xel. Ku bëgg boo bëggee am ak kawe, da ngay jàpp Yàlla te bañ koo sàggane. Jàpp Yàlla googu nag mooy indi ngay yor kurus, toog di wérd.
Kurus.
Nit ku nekk nag, wax naa ko bis ci bëccëg wala ci guddi wala suba wala ngoon, war ngaa lal sajaada.
Waaw. Waaw.
Yow ak Yàlla kot, nga xam ne portable du bokk, jabar du bokk, doom du bokk, xarit du bokk, kenn du bokk. Nga toog médité wu ci sa diggante ak sa borom. Méditation boobu nag mën naa ànd ak nga yor aw tur woo xam ne saa yoo toogee jàkkaarloog Yàlla, moom nga koy jiine. Moo xam latif, moo xam baasitu, moo xam xahaar, moo xam salaam, moo xam lu mën a doon. Léegi nag turu Yàlla woowu nga yor nag, nga xam ne bis bu nekk nga liggéey 129 yaa latif, wala bis bu nekk nga liggéey 1111 yaa latif.
Waaw.
Soo bëggee dugg xalwa, lu ëpp boo bëggee mu gaaw, turu Yàlla wi ngay liggéey ci ngay duggaat xalwa.
Waaw. Ci ngay duggaat xalwa.
Mooy Sanjoogu ñëw na ne la dama bëgg a falu président, dama bëgg nekk directeur, dama bëgg a nekk, dama bëgg a tukki, daa am alal ju ma war a jox te mënumaa fexe ba mu lijjantiku. Su ko defee ñi daal di ne la ah, xalwa lañ koy def. Ñu ne xalwa bi buñ ko xoolee ñu ne 3 fan la. Da ngay jël aajo ji Sanjoogu wax, mooy damaa bëgg a def nangam, nga bind ko ba mu yegg.
Waaw.
Daal di koy liggéey ci ab xaatima mu sallas wala mu rabax. Daal di génne dil bi xam ne lii nangam la. Nga multiplier ko, nga forcer ko nag. Mooy def ko juróomi julli yi di ko ci liggéey ba noppi ànd ak bu la doomu aadama du la gis. Parce que loolu dafay tax bu la nit dee gis, dafa am lu muy dox sa digganteeg rawaxaan yi ngay tëgg. Dégg nga? Doo lekk lu am ruux. Parce que dafay war a dangaa war a rey sa ruuxaan ya ngir am énergie bu judd ci yow. Ñàkk loolu noonu mooy tax doo lekk. Doo lekk lu am ruux, doo naan lu am ruux lu mel ne meew, te doo wax benn wax boo xamante ne jëmul ci li ngay def. Dégg nga? Wala loo xam ne waxu foola ak ree. Wala nga génn doomu aadama gis la. Yooyu dafa nekk loo xamante ne dafa forcément day bokk ci xalwa bi. Léegi nag bu ma ko waxee nii da nga naan kon xalwa metti na.
Waaw.
Ma ne la li tax nit di ko def. Sëñ Fallou Mbàkke da daa wax ne boo demee ba koy deflu, da ci boolewaale sa xoromus kër sax.
Waaw.
Mooy boo demee bay dugg lu xalwa del wax sax naama xoromu sama xoromus kër yomb.
Xoromas ko. Waaw.
Maanaam lépp lu nit bëgg boo ko dugalee ci xalwa bi, boo toogee, boo ko zikaree, boo noppee suñ borom jox la ko.
Waaw. Mais mais c'est pas mais am na lu ma la bëgg a laaj. Par exemple mënoo dugg xel, dama doon dégg naan boo duggee xalwa mën nga dugg xalwa am lu ñëw ne la yaa nga tiit ab mën nga daw mën nga kii, est-ce que loolu am na? C'est vrai.
Am na bu fekkee turu jinne nga duggee.
Jinne, ah, kon dafa am xalwa jinne.
Waaw, bu fekkee turu jinne nga duggee dafa am xatar. Mais bu fekkee turu Yàlla nga duggee, loolu dama ciy dalal xelu doomu aadama yi.
Waaw. Waaw, waaw, d'accord.
Turu Yàlla boo ko duggee xalwa amul lum la mën a wàññi. Te bu fekkente ne da nga dugg xalwa pour turu Yàlla képp sax, te du aajo ju kii, mën ngaa añ, mën ngaa reer, mën ngaa wax téléphone, waaye li gën mooy nit bañ laa gis. Parce que xalwa moom wét la moo ci ëpp solo.
D'accord. Weet ak sunu borom.
Léegi nag bu ko defee nga ne kon metti na, waaye xalwa moom mooy loo xam ne maanaam aajo ju wér a wér a wér a wér boo ko amee, soo ko ci defee balaa ngaa génn di nga xam ne lii day faju ci lu wér.
Waaw. D'accord. Kon xalwa am na solo.
Su fekkente ne du faju itam, man def naa xalwa ba tàyyi, def benn fan ñaari, waaw, def naa xalwa ba tàyyi, def benn fan ñaari fan bàyyi, parce que dañ lay wan luy wane ne lii du luy am.
Mais mën nañ la ko duggal tamit comme tey. Du luy am nga génn ci.
Waaw, nga génn ci.
Ah, waaw.
Yaa ngi dégg? Waaye bu fekkente ne isaara yi ñu lay jox da nga koy gis ne xam ne lii nii lay amee, day leer. Lu ci ëpp sax bu dee aajo rek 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 rek, ñaareel balaa ngaa génn fi nga dem defee xalwa bi, maanaam borom dana ca gis luy wane ne Moom li mu doon wët am na ko.
Waaw. Dëgg la.
Léegi nag mën nga koo def ngir jëpp sa jëmmi bopp ji. Pour yow dara taxut, waaye jege sa borom rek moo tax nga di ko def.
Moo tax nga di ko def.
Mën nga am aajo ci sa diggante ak Yàlla, yow ak Yàlla, nga dem def ko ngir aajo ji. Nit mën naa am aajo itam ñëw jooy la ko, nga toog defal ko ko.
D'accord.
Dégg nga? Bu dee nag léegi xalwa boobu ba comme ni ma ko waxee, da nga daan liggéey Yàlla Latif 1111, nga ne damay tëju xalwa, saa bu ma jullee def 1111, saa bu ma jullee 1111 ba muy 3 fan.
Jërëjëf. Waaw.
Bu dee nag riyaada mooy léegi comme par exemple man dama daan liggéey baasitu, wala dama daan liggéey hasbunallahu ni'mal wakiilu, wala dama daan liggéey lixlaas, wala dama daan liggéey salaatul fatiha.
Wakiil ni'mal
Léegi comme man dama daan def bi set 500, def naa riyaada ci 3 fan yi, saa bu ma jullee def 500.
D'accord.
Waaye saa boo jullee rek nga def ko, mën ngaa bañ a woor, mën ngaa bañ a sax fenn, waaye jërul génn kër gi di dem ak a ñëw, da nga koy wàññi.
D'accord. Waaw.
Mooy fan yoo xam ne génnoo lu bari ak nekkoo di werante di waxtaan waxi caaxaan.
Waaw.
Saa boo jullee rek liggéey ko 500.
D'accord.
Saa boo liggéey jullee rek liggéey ko 500 ba mu am 3 fan, loolu tamit petit xalwa la.
Petit xalwa.
Maanaam xalwa bu ndaw la.
D'accord.
Loolu noonu la demee.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, macha Allah, li nga wax ci dugg xalwa am na solo, macha Allah. Defe naa ni kon xalwa gu ndaw googu moom dinaa ko dugg, parce que yi ngay wax noonu naan doo lekk luy dund ak lool, mais comme mën nga lekk dama daan ndawal, mais nga bañ a laal ndawal gi.
Déedéet.
Ñeex mi, ñeex mi.
Non, lépp lu am ruux.
Ñeex meeg ñànk tàng bi.
Lépp lu am ruux moom desu ko lekk.
Ñeex de amut ruux.
Ci biir xalwa.
Cheikh, jërëjëf Cheikh Bara, ñu wax la nga joxe programme bi nga xamante ni bii mooy programme kii bi. Ñeex kat amut ruux. Laaloo ci dawal gi. Cheikh Bara, jox ñu programme bi daal lay demee, waxtu yi jot na ginnaaw boo tàggoo.
Waaw, ñoo ngi santaat ñëpp rek, di baalu àq ñëpp ci bis bi.
Waaw.
Di wax faj mi ak affaire ñaan yi ak yu mel noonu, ñu ngi koy defee asalem 2 ginnaaw école Madiaye Sall.
Incha Allah.
Diggante samedi ba jeudi. Foofu la ñuy nekk.
Samedi, jeudi.
Vendredi ñi ngi nekk asalem 2, non, ñi ngi nekk Tëngéej, cité Sëñ Mansour, ci terminus 48 bi.
Terminus 48.
Terminus 48 ba, boo fa ñëwee nga laajte kër Sëñ Baara Ndiaye wala kër Pape Ndiaye Coppet, boo fa ñëwee nga ne kër Sëñ Baara. Dinañ la joxañ sama kër. Bu ko defee foofa la ñuy yendu ajjuma ji.
Waaw.
Waaw.
Voilà.
Xam naa itam am nañ tuuti programme yoo xam ne dinañ ko soppi, parce que dafa am ñoo xam ne seen liggéey lu mel ne ay rab, di faju rab.
Waaw.
Dafay laaj temps, parce que dañ koy mocc, dañ lay tiim di jàng, di la suur, di jàng, di la jàng, di jàng ba rab bi dañ. Loolu nag bu dee kër gi ni muy mel, nga xam ne dañuy ñëwandoo lu ma 100 nit. Mënoo def nit ñëw nga def ci moom benn 40 minutes.
Waaw.
Loolu moo tax dina am benn bis boo xam ne dinañ ko organiser, jox ko ñi nga xam ne mbirum rab képp moo leen tax a jóg.
D'accord.
Waaw, bu ko defee bu ñu ñëwee, incha Allahu Yàlla mën na koo dindi ci bis bi. soobee Yàlla.
Loolu baax Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara, loolu am na solo. Kon defe naa ni programme baa ngi noonu, nga xam ni yees yeesal yi ci am saa yuñ ci tollee danañ leen ko wax mu daal di leer. Voilà, di wax ni numéro téléphone bi di 77 610 81 81, 77 610 81 81, nga jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis saa.